Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Ahlul Bayti TV yi, ñi nekk ci Xum TV yi, ñi nekk ci TV Fallu ak fuñ ci mën a ne, ñi nekk ci Urasul Irada, Urasul Widati wal Irada, Urasu ñaareel, soppay Serigne Touba ak mbooleem koo xam ne yaa ngi may déglu, maa ngi lay nuyu di ñaan Yàlla sama kàddu fekk la ci jàmm. Lii may bëgg a def nag du critique, waaye ak laabiire la. Ma bëgg ko defal sama menn mbokk moo xam ne dañoo bokk diine, mbokk àddina.
Sénégal ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñoo ngi amaloon ndaje fii ànd sàmm jikko yi ak directoire bi ci mbirum Cheikh Omar Diagne, di ko ñaanal Yàlla borom bi woyofal yéen, di masawu yi tamit njabootam ak ay soppeem ak ay jegeñaale, waaye di masawu yi tamit ak Sénégal yëpp ak mbooleem koo xam ne si rek combat bu valeur yitteel na la. Mbir mi nag waxtaane nañ ko, xam ngeen ni ñu bari interpellé nañ ànd sàmm jikko yi ci mbir mi, yi déggaguñu ci, waaye ànd sàmm jikko yi dafa am nu mu bindoo, dafa am nu muy doxee itam. Ba tax na mépp mbir mu jóg danañ ci waxtaan ak ñi ci war a waxtaanal ñëpp. Am na ñoo xam ne jege nañ, waaye am na ñoo xam ne si jegewuñu, te kenn ku ci nekk am na ci cëram, te ku ci nekk cër boobu mu ci am danañ ko ko jox mu jël ko. Ci ginnaaw loolu rek la ñuy mën a jëlee position wala dogal boo xam ne ci turu mbooloo mi yëpp lañ koy jëlee, mu mën a engagé ñëpp. Kon nag loolu bi ñu diisoo tey jii, gis nañ ni mbir mi daal bi ñu ko jàngatee biir ak biti, amul dara luñ ci occulté, amul dara luñ ci bàyyi tamit. Waxtaane nañ ñu ci war a waxtaane yëpp. Gis nañ ni mbir mi du diggante nit ak nit ku jote, maanaam diggante Djibril War ak Cheikh Omar Diagne, déedéet. Li ñu gis ñun mooy diggante kuréel la ak bu jàmmaarloo ak beneen kuréel, kuréel boo xam ne si dafa nar a sànq jikko yi nekk ci biir réew mi, jàmmaarloo ak kuréel boo xam ne dafay sàmm jikko yi. Kuréel bi sànq jikko yi nag am ay lobby yu nekk ci seen ginnaaw, am ku ñu instrumentalisé mu jóg di dal ci kaw ànd sàmm jikko yi ak di ko néewal doole. Loolu sénégalais yi dama leen di wax, dellu leen ci Assemblée nationale le 12 juillet, Djibril War mi jël na fa kàddu keroog dal ci kaw ànd sàmm jikko yi, te du moom rek a ko defoon. Am na yeneen député yu bari yoo xam ne dal nañ suñu kaw. Mën naa ci lim ku mel ni Sada.
Asalaamualeykum. Waaw, boo gisee ñu taxawal foofu waxu sama sëriñ Ababacar Mbuub, xam nga wax na ne ba ñu demee assemblée am na ay député yu jóg dal ci seen kaw. Loolu dëgg la, te it kenn rafetluwu ko. Waaye gis nga xuloo bii li ko indi ba ñuy kalaamente assemblée, Jibril Waar rek laa xam ci ku fa sant Waar. Bu Jibril Waar taxawee ca assemblée wax waxam joojee muy wax ji ñëpp ñaawlu, ku ko bëgg a tontu ne jotaay boobee ñu toogoon fa assemblée am na fa mbaam mu sant Waar mu ma fa déggoon muy ŋaax. Kon Jibril Waar day wax ne yow mbaam mi moom nga ko wax, waxoo mbaam mu sant Jóob, waxoo mbaam mu sant Mbegere, waxoo mbaam mu sant Mbeng. Assemblée nationale am na fa mbaam mu sant Waar. Xam nga daawa dafa jafe, dañoo war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu doon wootee. Yonent bi daawul njëkk xas nit, te nit musu koo xas mu delloo la xas ya. Hasan ibnu Saabit moo daan danga santal yonent bi, waaye yonent bi kenn musu koo wax wax bu ñaaw mu delloo la ko. Li nga xam ne moom la wax moom Sëñ Babacar Mbuub ne ca Assemblée nationale ay député taxaw nañu fa wax fa. Jibril Waar Sax dal na fa ci suñu kaw. Wax ji Djibril War du ci saaga Babacar Mbuub, du ko ci xas, du ko ci mere. Waaye bu waxoon comme le kële wax ne keroog Assemblée nationale am na ay député yoo xam ne dañu fa doon xas ba mel ne mbaam mu sant waar jóg, kon Moodu waa ji da koy kalaame. Sénégal nañ ubbi nag suñu bopp yi. Xam nga lu ñu juyoo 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 te juyoo wuñu ak yenent bi, jàmm rek kay am. Bu suñu juyoo demee nag ba egg ci juyoo ak yenent bi, jàmm mënatu la am. Soo demee bay samp sa bopp nekk ab guide spirituel, nga nekk nit koo xam ne dañ laa war a roy, yow ci sa bopp dangaa war a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yéem na ma kuy saaga ñaari waajuram. Léegi ñu ne kuy saaga ñaari waajuram foo ko gis, mooy da ngay saaga waajuru nit, nit saaga sa waajur, te yaa saaga sa waajur ne yaa tax ñu saaga ko. Xam nga humasatin lumasa jooju Yàlla di wax ci alquran, du yëfari rek ñoo ko moom. Am na noo xam ne soo ko waxee waxin woowa day jox nit ñi ñépp ne diw moom ngay wax. Waaye Moustapha Niass ma nga ca Assemblée nationale, Niass la sant. Bis bu fi nit waxee ne waaye Assemblée nationale daje nañ, ma dégg fa nangam lu sant Niass, bu fekkee nangam loola neexul Moustapha Niass, danaa moom man mii la wax. Dee leen sànni pomme ak orange te bàyyi sànni xeer, ndax xeer moom boo ko sànnee mu dal boroom te deewut, bu ko foree dala koy delloo. Boo ko sànnee dalul boroom it day xam ne dangaa moy, waaye xaañ ko nga bëggoon, bu foree xeer wa day dàkk sa bopp. Nañuy rafetal parole yi, ndax mooy tax ñi safaanoog mbaax roy ñu ci mbaax. Waaye bu fekkente ni ñun dañoo gën a agressif, gën a ñàkk kersa ci aw waxiin ci jamono ji nga xam ne loo wax mu wër fépp, nit mën naa ñàkk a baax te am mbokk yu baax. Nga war maale ko mbokkam yooye noona. Waaye am na ci yoo xam ne itam, Sénégal Assemblée nationale daal bu fa mbaam mu sant waar amee, bu fekkente ni Djibril War doo nga fa sant waar, te ñu nettali waxam yamu waxoon ba noppi adressé ko mbaam mu sant waar itam, ku xamut ne moom lañ ci jublu it ak naafiq la rek. Waaw, la golo waxoon nag, la bukki waxoon nag ca ndajam gaynde ma, danaa leen ko wax. Man su ma bëggee wax dara dama koy léeb, jublu ma ci reetaanloo kenn nag. Dañoo toog ci ndajem gaynde, gaynde buru àll bi, gaynde di xool ba yàgg mu ne fii daal ku ñaaw waru fee nekk, fii ku ñaaw waru fee nekk, fii ku fi ñaaw nañ la rey. Bukki yenn loxoom hii hii di jooy. Ñu ne ko waa bukki lay jooy? Mu ne golo laa yërëm. Dégg nga, mu ne golo laa yërëm, xam naa ne ñaawaayam bi tey moom la ñuy rey. Ndax bukki moo dàq golo, bukki dàqut golo de. Waaye bañ ne ku ñaaw fii ñu rey la, bukki xam ne moo gën a ñaaw, dafa jooy ne damaa yërëm golo. Waaye fekk yéen a ngi wax ne Assemblée nationale am na fa mbaam mu sant waar muy ŋaax, fekk yéen a ngi koy wax te kenn nit dong nga sant waar ca assemblée Sénégal yépp, ku naafiqu dañ naan kooku ngeen di wax. Nañuy rafetal wax ji, bu wax rafetoon kalaamante du am.
Ak keneen ak keneen ak keneen dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xam ne campagne de diabolisation bi tàmbali woon na fi nekk nii. Loolu Sénégal yëpp fekk nañu. Moom Djibril War mii mu dellusiwaat ci yeneen chaîne télévision lu mel ni 7TV le 24 décembre bii ñu génn ak Walf TV, mu woote fa keroog ci émission bu ñu fa nekkoon yi tamit, lu mu ñu yàqul daf ko fàtte. Dem na bay wane ni sax ay terroristes ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw ak Yeneen baat yu bon a bon a bon ak baat yu ñaaw a ñaaw. Ba ci Cheikh Omar mi mu seqal sax, man wax dëgg Yàlla maa ngi doon déglu organisation féminine yi ak képp koo xam ne si dëgg ñor na la. Kon nee na ko danaa la def ni muy def jigéen. Moom nan la jàpp ne moom lañu war a def jigéen? Ndax toroxal wala teral? Nee na ko la danaa la def ni muy def jigéen. Kon da ngeen gis nit ki nga xam ni moom mooy kiy wax te taxaw jàmmaarloo Ànd Sàmm Jikko Yi te mbooloo nekk ci ginnaawam, ban genre nit la, ban genre personnalité la fi nekk. Loolu nag doon na.
Ba léegi foofu junju dafa doy borom xel, te ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo socco yeli gone. Foofu Sidna Jibril sama député moo fi juum, ndax dañoo wax ne ku ñuy jiiñ bëti guddi doo socco yeli gone. Bu fekkente ni yow Jibril, waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañu laa duute ni yow dangay farle borom ñaari tur yi, te borom ñaari tur yi ñooy jàpp seen moroomam góor def ko ni ñuy def ji. Man nañ wax dëgg gi, waxul dinaa ko dóor, waxul dinaa ko yeew, wax jubluwu ci loolu, jubluwu ci loolu de. Gone yu ndaw yi nekk ci école yi di jàng, ku ci sa moroom wax ne dinaa la dóor ba def la ni ñuy def jigéen, moom day xam liñ ci jublu. Waaw, ku ñuy jiiñ bëti guddi doo soccoo yeeli gone. Maanaam su fekkente ni yow dañ lay jiiñ ne da ngay farale borom ñaari tur yi, te borom ñaari tur yi góor day nangu moroomam góoram jël ko def ko ni ñuy def jigéen. Sooy wax ak sa moroomam góor ne ko dinaa la def ni ñuy def jigéen, dañ naan ah mbaa du di. Xam nga kon wax jafe na. Cheikh Omar juum na ci waxam, ndax ba muy saxal ne am na député yoo xam ne dañuy défendre borom ñaari tur yi ca Assemblée nationale, bu ca yemoon te waxut ne am na mbaam mu sant waar mu fa wax nangam ak nangam, nettali waxi mbaam mi sant waar mu dëppoo ak waxi Jibril waar, assemblée ba yépp Jibril sant fa waar, Jibril danaan man maay mbaam mi sant waar. Looloo ko merloo. Waaye Jibril yi tamit amul contrôle ci boppam. Ndax tax amul contrôle ci boppam? Bu ñu lay tuumaal ne da ngay jàppale ñoo xam ne dañuy def seen góor ak moroom ni ñuy def jigéen, soo ko nee dinaa la def ni ñuy def jigéen, danañ naan la mbaa du yow it di. Waaye wax jafe na, wax ci boppam moo jafe. Te gis nga li wax di jafe-jafe, dégg moo ko gën a jafe.
Doon na loo xam ne si gis nañ ko mu dox ci ba yàggul bërki dem ba Assemblée nationale, gis nga le même débat dellusiwaat na ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon leer na ni dafa am ñaari kuréel yu jàmmaarloo, muy kuréel gi nga xam ne dafa bëgg a nasaxal jikko yi, bëgg a sànk jikko yi ci biir réew mi, ak kuréel gi nga xam ne si dafa bëgg a sàmm suñu ndono, suñu jikko yi rafet yi nga xam ne buñ koy sàmm tey ji, ñun ñëpp ñooy am ak siggi ak sant Yàlla ak mbégte ci damoo suñu kilifa yi nga xam ne si ñooñu jiitu woon, ñoo xàll yoon wi, te it ñun ñëpp ñoo leen nangu te defal leen kilifa ba nga xam.
Foofu itam Olof Njaay nee na lu la bett man la, waaye Sëñ Babacar loolu du bett waa Sénégal. Man dama doon wax ne ku la jikkoom doyut bu ko yarloo sa doom, rawate na nag nga jël sa doom yarloo ko ku la jikkoom doyut ba noppi doom ja ñëw nga fal ko kilifa. Yow mii ak Oustaz Sarr ak ñi nga àndal, liñ leen jàngal moom ngeen di tari. Waaye ñii ci nguur gi tubaab bi yar leen itam, bu ngeen leen bëggee teree tari li ñu jàng du sotti, ñoom loolu lañ jàng. Fi mu nekk nii Sëñ Bamba nee na moo lay yëngal, waaye général de Gaulle nee na, Maréchal Pétain nee na moo yëngal gaa yi ci nguur gi de, ndax ñooñu ñooy seeni sëriñ, ñoo leen jàngal. Kenn ku nekk kala mbéj moom nga xam tàng ak loxoom, loo bañ mu am sa kër bu ko jëggaani ba ci jikko ak ab yar. Jël sa doom yarloo ji ko tubaab, mu jóge ci tubaab ba ñibbisi, nga bëgg ko defaat nit ku ñuul, mënut a nekk. Day ñuul ci kanam ci yaram bi rek, tey jii ma dajale cosmétique pour xeesal boppam, waaye jëmmi tubaab la yore. Képp koo xam ne kii tubaab bi ñoo ko yar, Ba teraangam yëpp mu amee ko fa ñoom ci xam-xam, ci yeewute, dikk ngeen yëkkati ko jiital ko ba noppi ne ko nag yow tubaab bee la yar, waaye jikkoy Maam Bamba nga yor wala Maam Malick munta nekk. Soo bëggee fal ku mel ni Malick, da ngay uti ku Malick yar, waaye nga dem seeti koo xam ne tubaab yaa ko yar, nga jiital ko ci sa kanam ba noppi muy jëfe li mu xam, nga critique ko, yow tooñu la, yow yaa ko tooñ. Yaa ngi dégg? Ndax li tax tooñu la, yow yaa ko tooñ. Xam nga ne kii li nga bëgg xamu ko, mënu ko, gëmu ko, yaree su ko ci, lu tax nga di ko jiital? Loolu mooy problème bi. Waaw, Yonent bi day wax ne isa duyatil amanatu fantasiru saa. Bu fekkente ni kóllëre sàgganees na ko, boye boo na nga xaar bis penc. Ñu ne ko wa kayfa idaatu ya Rasulallah? Mu ne isa wukkilal umur ila xayri ahliha fantasiri saa, isa wukkilal umur ila xayri ahliha fantasiri saa. Mbir mi saa yuñ ko joxee ñu ko moomul, booy boo xaar bis penc ngi ñëw. Dama ne fóot këriñ di ca seeti perkaal lu sotti, yàq sam ndox, yàq sa saabu lay doon, waaye du weex ba mukk. Nit ñii jiite réew mi kenn waru leen a yedd. Li tax kenn waru leen a yedd mooy la leen seen sëriñ ya sax ba ñu tari ko, moom lañ indi di ko jàngale. Yow Babacar Mbuub, sa ndigal yaa ngi koy dégloo Touba. Gaa yi di wax bien ak alors ak chèque takk ay cravate, tubaab yi ci bitim réew la ñuy déglu, dégluwuñu leen. Yow Babacar Mbuub, sa ndigal yaa ngi koy dégloo Makka, fa jullit ñëpp daje, ñii jàng tubaab Nations Unies la ñuy déglu. Mbir mi bu leeree ni bëccëg kay, wax dëgg Yàlla, jërëtu la sonal sa bopp, te dafa leer ni bëccëg. Kenn ku nekk kala yar moom ngay nirool jikko.
Ba nga xamante ni képp koo xam ne si safoo nga leen, ñun loolu téye nañ ko, waaye képp koo xam ne si safoo leen, xam nga ni loolu ànduñu ci. Loolu moo waral ñu xam ne kon ñun Ànd Sàmm Jikko Yi jox nañu cër kilifa yi loolu.
Foofu itam sëñ Babacar, dinaa la fi woon faay yoo xam ne dafa nekk ci sa biir wax. Faay yi mooy nun képp ku safoo sëriñ si, faale leen, respecté leen, ñoom ngeen safoo. Ku safoowul sëriñ si, respecté wul leen, faalewuñu sëriñ si, faalewu leen leen, faalewu leen kooka. Waaye sunu mbokk moomu di Cheikh Omar, sëñ Babacar, ndax li mu wax sëriñ si, ku respecté sëriñ si dina leen ko waxal? Man bëgg naa rek sénégalais yi ñoo xam ne Cheikh Gueye day wax ci xaal dëgg la, waaye li muy wax laa bëgg ñu settantal ko bu baax. Ndax nit ku fonk sëriñ bi, fonk sëriñ si, dina wax ne sëriñ si dañoo lukkutoog seeni taalibe, ñu trafiqué drogue ca bitim réew, di ko jaarale ci seeni compte, ñu di ko blanchir, buñ dëkkee jox leen seen addiya bu la ca def. Ndax ku respecté sëriñ bi, faale ko, dina wax loolu? Député yee ca Assemblée nationale day waxuñu loolu. Te daanaka nag ki wax loolu, soo mënee ànd ak moom di ko muñal, kane ca leer see boo bàyyi ko ca. Waaye ki wax ne sëriñ ci ay trafiquant drogue lañ, ay complice lañ, ay blancheur d'argent lañ, seen taalibe yi dañu nekk bitim réew di fa trafiqué drogue, bu ñu demee ba màggal ak gàmmu dikk, ñu profité jaare ko ci, dugal ko ci compte yi ne addiya la. Wax dëgg Yàlla, man day waxuma kenn, waaye li mu wax nii, jëfin wi murit ñoom bu màggal jotee la ñuy ñëw indi seen keesi dayra, waaye murit yi du ñu jël xaalis di ko defal sëriñ bi ci kontam ñëw fii di ko lijjanti. Murit yi xaalis liquide cash la ñuy indi. Sëñ Saliou bi mu fi nekk dañ ko daan indil euro, dañ ko daan indil franc français jamono jami am, dañ ko daan indil dollar, xaalis yi yëpp fa lañ ko daan indil. Waaye koo xam ne kii da ngay màggal si Jël ay milliards dugal ko ci compte banque, ndax man sama côté laa mën a défendre, ñu ci sama yoon nekku ci. Te dañ ñu cee boole, dañ ñu cee boole. Yow Babacar, xam nga nan dañu cee boole. Waaw, kuy jógee bitim réew dajale ay milliards, kenn nit dajale ay milliards dugal ko ci compte sëriñ bi, ñëw ba fii toog ak moom, ñi di ko diil. Wax dëgg Yàlla, Babacar, kooku soo ànd ak moom, man de su ma àndoon ak moom keroog leen ne tee ma dóor ko de ñu xeex ni mu njiinaale wax ñëpp. Waaye su ko adressé woon directement rek ci bu màggal jotee muritee ko def, damay tàmb nag bi ñu xeex, ñu dem police, ñu àtte, ñu cool ne combay. Su fekkee moo ma tooñ, nguur gi dana wax. Su fekkee maa ko tooñ, nguur gi dana wax, ndax dafa xas sama kilifa. Waaye nag dafa boole xas wi, xas ku kilifa yépp. Waaw, xel la ko waxee, da ko wax kilifa yépp. Léegi nag yéen li leen jaaxal mooy Cheikh Omar bu fekkoonte ni kàddoom googu waxu ko, même bu fekkee ni dafa njéenaale ba noppi indi adresse, ndax kuy njéenaale doo tudd nit. Wa min annaasi man, wa min annaasi man, wa min annaasi man ara ayta alladi, ara ayta alladi. Yàlla xam na ñi muy wax, waxul seeni tur, tuddul seeni sant. Te Cheikh Omar ab sëriñ la, bu Cheikh murabbin la, wilaaya laa yaakaar ne moo nekk ci moom, ndax ku ñemee toog ne man ab sëriñ Cheikh murabbin laa, damay tarbiya ay nit. Wax dëgg Yàlla, man dinaa rafet ne wàlliw nga. Wàlliw du mooy li yonent bi di def. Wàlliw day roy Yàlla. Yàlla ne wa minan naasi man, te Yàlla xam ku mu doon. Te naasi bu ko Yàlla waxee, la ko dalee ci Aadama ba dina tukki la, Yàlla fi dàq njinaale, waaye day la dem. Waaye mbaam muy sant waar ca Assemblée nationale, Yàlla du njéenaale noonu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla du njéenaale noonu. Nit nag wax dëgg moom li man di ma gëm rek laa mën a wax. Waaw, fi mu nekk nii maa ngi nii di wax, ñi ko wax Cheikh Gueye Gandigal, bis bu fi Babacar bu waxoon ne mbaam mu sant Gueye ma ca Gandigal mu ngi wax nangam ak nangam, Sénégal bi nga xam ne man mii man lay, man maay mbaam mi, man mii la. Waa Sénégal nañ wax dëgg, bu fekkente ni lii ma wax du dëgg ngeen wax ko. Ah, ustaas yi nekk ci rajo bi di waaraate, benn rajo boo ci cité woon ne am na mbaam mu sant nangam, mbaam mu sant Sekk, muy wax ci rajo sàngam, dañuy xool ci biir rajo ba ba gis fa kay wax li nga nettali tem sant Sekk, ñu xam ne kooka moom nga wax ne mooy mbaam mi. Ama mbaam nga nag jërte xuloo, jërte xeex, jërte yóbbu ni gendarmerie. Waaye nag rafetut de. Waaw, rafetut. Ab jullit du gaaruwaale, ab jullit du njéenaale. Te Cheikh Omar damaa woor, waaye yéen xam ngeen ne loolu mu wax ab gaaruwaale la. La ca topp li mu wax sëriñ si njéenaale la, waaye wér na ma ni Kawlax gam bokk bu ne am bu ne sëriñ siit boolewu leen ci. Ab jullit nag du gaaruwaale, ab jullit du njéenaale. Boo dee gaaruwaale nag ak a njéenaale, wax ji da tibb sànni la, moom tibb na sànni ci sëriñ si, séddale leen ko ñoom ñëpp. Te boo demee am na ñu mu sa jublu, waaye maaselewul ñëpp. Tibb na sànni Assemblée nationale te jublu te mu cité aw sant. Bu waxoon ne sëriñ si dañuy def nangam nangam, surtout ñi sant diw, mu wax wenn sant ci sant sëriñ si, ñooñu danañ ko yóbbu gendarmerie. Dañ ko wax ne man xam nañ ne ñun ngay wax. Nit ki nag man ngaa def lii fii mu jig la, nga def ko fee mu bañ laa jig. Mën naa njiinaale ci biir sëriñ si ne dañuy trafiqué drogue kat ak a def yëf ci màggal ak i gàmmo, te wallahi lasi laa ilaha illa huwa, Cheikh Omar boolewu ci Baay Ñas ak doomam, ndax moo ñoo di sëriñam. Kon dafa njiinaale, waaye am nañu ko moom. Waaw, mën ngaa njiinaale, mën ngaa njéenaale kii nag, nga njéenaale ko mu noppi, nga njéenaale kee mu ñëw njiin la, ndax nit ñi bokkuñu yem. Loolu mooy dëgg.
Ba tax na nag li ma bëggoon attirer attention wu askan wi yëpp, mbir la moo xam ne mu sew la, waaye mat naa bàyyi xel. Ndax gis ngeen ni état bi fi nekk ak justice bi Joxuñu cër kilifa diine yi. Loolu layal ko lu yomb la. Gis ngeen ni bi ñu lancé suñu proposition de loi bi, dugal ko à l'Assemblée nationale, règlement intérieur bi moom moo tënk bureau assemblée ni leen na ngeen saytu ndax am na incidence financière. Ñu ne loi du ñu def loolu. Ndax lan? Ay citoyens ordinaires ñoo fi indi benn proposition de loi, ñu naan ñu ay xalif généraux, te seen kaddu ak seen signature amul dara lu mu tekki. Kon nañ ko jël boxoñ sànni fële, boxoñe ko caaf mbaa ñu laxase ko caaf mbaa ñu laxase ko leneen. Loolu nag tegtal la ci bu fekkoonte ni joxoon nañ seen kilifa diine yi, duñu traité mukk proposition de loi bi, ndax ñoom ñooy ñu ko dëgëral, ñoom ñooy ñu ko signé. Waaye am na leneen loo xam ne firndewaat la ci. Am na kuréel goo xam ne si Xutaamul Xadim, man ma doon ci membre fondateur, porté na plainte Cheikh Omar Diagne. Waaye dégg naa ci sëñ Fallou Fall Mbawor mu wax ni bi ñu demee di laaj procureur, daf leen a wax ni leen jël jot nañ ndigal ca kaw ni leen nañ ko classé sans suite. Loolu lan ngeen ci mën a jànge? Liñ ci mën a jànge, en tout cas man ci sama gis-gis bu gàtt, mooy état bu Sénégal ak justice bu Sénégal jàppul ni Cheikh Omar dafa tooñ benn tarixa, wala sax état bu Sénégal ak justice bu Sénégal dafa ànd sax ci Cheikh Omar position bi mu am ci loolu ci tarixa yi. Kon nag loolu.
Waaw, sama sëriñ, ba léegi ñu waxtaan rek ci sa biiri wax, ma wax la man li ma ci dégg ak yow li nga ci jublu. Sama sëriñ, su fekkee ni yow da nga wax ne état bu Sénégal joxuñu gëdd, faale wuñu kilifa diine yi waa Sénégal, nga ne loolu mën nga koo layal. Yow da ngaa lay ba mu set wicc, nga tibbaat mbalit xëppaat ko ci biir li nga doon lay. Te man it dinaa la jox sama lay. État bu Sénégal dañoo def pétition, ñëpp signé ko, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, gaaye refusé ko. État bi ñàkkul a jox kilifa diine yi seen cër dong. Foofu moom sénégalais yépp la xañ seen cër, ba ci man mii ak yow moomu, ndax signé woon nga te man mii itam signé naa. Kon daanaka rek bul jël ñàkk a joxe cër gi adressé ko sëriñ si képp. Maanaam foofu moom sénégalais yépp yi signé woon ci bëgg ñu reyee ngóor jigéen bañ ko jox àqi ku mu neex doon ko, ñu daganal ko ci loi bi. Sëriñ si dong signé wuñu woon. Ginnaaw sëriñ si dong signé wuñu woon, yow wër nga Sénégal ba mu daj, ñépp a signé. Kon kay jarul ngay wax ne état bi joxul sëriñ si seen gëdd ndax dañoo dem ñu sànni ko ca àll ba. Waaw, su fekkoonte ni yow Cheikh Omar yow dong yaa signé ak man mii dong, ñu yóbbu ko assemblée ñu sànni ko ca àll ba, ndax jox nañ ñu suñ gëdd ñun ñaar. Kon ñàkk a jox gëdd gi ñu ñàkk a jox gëdd du jagale wuñ ko sëriñ si rek foofu, sénégalais yépp lañ ko jagaleel. Te loolu itam ba tey dafa am lu ci nekk. Li ci nekk mooy ñoom dañoo gëm ne waa yéen waa Sénégal yéen a wate nangu ne nañ leen atte ci laïcité, te laïcité Assemblée nationale ba nit diine amu fa baat. Suñu dofee nag ba egg ci bëgg faa uti baat, te ba ñuy wate dañ ne Sénégal réewum laïc la, te réewum laïc mooy diine du ca am baat, du fa atte. Bu leen neexee xutte sagar ba sànni ko càll ba. Waxuma ne war nañ koo def de, déedéet, waaye dama ne buñ ko manee ñoo tax, ndax bu ñu leen watee loon loi boo xam ne dañ caa def ne Sénégal pays islamique la ndax ñoo fi ëpp, kon loolu duñ ko sañ. Waaye dañ leen a jox sañ-sañab bu ñu waxee ngeen noppiloo ñu, ñu dem nag ba yàgg ñuy bëgg a wax, gaa yi bëgg ñoo noppiloo, coow ne combay. Waaye kat loolu ñu def kat ñoo leen ci jox digal, ndax ñoo leen wateel Sénégal pays laïque la. Beneen bi ci topp mooy li nga wax ci bi waa Xuddaamul Xadiim kalaamee Cheikh Omar Diagne. Xam nga wax ja nga njëkk a wax, da nga ko rafetal ci bi nga mujjee wax, waaye loola nga ci jublu. État bi joxul sëriñ si gëdd, loolu nga njëkk a wax. Bi ñu kalaamee Cheikh Omar Diagne, Itamit état bi dañoo jël dossier ba teg ko fële ngir lan? Ngir ñàkk a jox gëdd sëriñ si. Waaw, lanu Cheikh Omar Diagne waxoon, bu état bi jëfee woon jox gëdd sëriñ si, kon dana tëj Cheikh Omar Diagne. Bu tëjee Cheikh Omar Diagne, waa Touba ñooy gis ne état bi jox na leen gëdd, waaye waa Ñaseen duñ ko gis. Dañ naan ñun Cheikh Omar Diagne sunu Cheikh bu ami taalibe la, bu ñu joxoon gëdd kon duñ ko tëj Cheikh Omar Diagne. Ndax noonu la nit mel, noonu la nit di gisee. Waaye ba état bi day naagalee ab diir, fan la mujj? Serigne saa jóg dem arrangé ko seen bopp. Kon kay wax dëgg Yàlla, ginnaaw fi état laïque la, këri diine yi bu sax gi waxee njombe wax ko ci beneen tarixa, bala ñu ko yóbbu ci yoon mu ñu naan tarixa sàngam a tëj tarixa sàngam. Nañ waxtaan déggoo, bu ñu déggoo yi suñu mbir amru um Shura bayna um, suñu mbir bañ a dem ba ci yoon woo xam ne respecté wuñu. Waaye day Babacar, waa Xudaamul Xaddim day bi ñu kalaamee Cheikh Omar Diagne, bu gouvernement bi appliqué woon ne damay jox gëdd sëriñ si comme ni nga ko waxee, day tëj Cheikh Omar Diagne. Te boo bëggee toog di plaider ne ba ñu kala ba muriti kalaamee Cheikh Omar Diagne, gouvernement bi daa waroon a jëfee yoon, ndax bu jëfe woon yoon kon du aj dossier ba fële. Loolu mooy Cheikh Omar Diagne bañ la kalaamee dañ la waroon a àtte, alamaan la mbaa ñu tëj la. Koo yéene tëjëb démb nag, noo koy bëgg a xettali ko tey? Première convocation ba defuñu ci yoon, respecté wuñ sëriñ si, ndax dañoo jël dossier ba aj ko bañ koo traité. Te buñ traité woon dossier ba, bu Omar Diagne tooñee ñu tëj ko. Ginnaaw kay yow booba àndoon nga ci ñu tëj Omar, kon daanaka bàyyil nag rek nga seetaan Omar ñu tëj ko. Man loolu laa gis, gisuma la ne.
Na plainte Cheikh Omar Diagne, waaye dégg naa ci sëñ Fallou Fall Mbawor mu wax ni bi ñu demee di laaj procureur, daf leen a wax ni leen jël jot nañ ndigal ca kaw ni leen nañ ko classé sans suite. Loolu lan ngeen ci mën a jànge? Liñ ci mën a jànge, en tout cas man ci sama gis-gis bu gàtt, mooy état bu Sénégal ak justice bu Sénégal jàppul ni Cheikh Omar dafa tooñ benn tarixa.
Waaw, sama sëriñ, foofu itam waroon nga fay seetlu lenn ci sa biir wax. Sëriñ si gouvernement bi joxu leen seen gëdd. Wax nga benn seere bu njëkk bi muy Assemblée nationale dañoo boxoñ këyite def ko njaayukaayu caaf, boobu d'accord naa ci. Waaye deuxième preuve bi nga joxe, deuxième lay bi nga joxe, ndax fi ñu ko joxee fi la moomu. Yow Cheikh la ñu tëj, ñuy ñaan Yàlla ngir mu génn, nga ne bokk na ci li tax gouvernement bi respecté wul sëriñ si Xudaamul Xadim, te nga bokk ca doon ca membre fondateur ba Cheikh Omar waxee waxam ja ñu kalaame ko yóbbu ko tribunal, dañoo boole dossier ba teg fële bañ koo faale. Waaw sëñ bi, bu ñu faale woon dossier ba noona, ñu ne Cheikh Omar Diagne da ngaa insulté kilifa diine yi, kon lañ la tëj ci kaso bi. Kon su boobaa ban position nga doon taxawee keroog? Da ngay taxawee ne bàyyi leen Cheikh Omar muy xas yoonu murit, wala da ngay taxawee ne nañ tëj Cheikh Omar, wala da ngay neutre? Man yaakaar naa ne neutre rek ngay mën a def. Kon da ngaa war na neutre continuer rek, da ngaa war na neutre continuer. Waaye boo saxalee ne gouvernement bi dañoo ñàkk a respecté sëriñ si ci dossier Cheikh Omar bu njëkk ba nga xam ne ca la ko murit yi kalaamee woon, ñu dem laaj leen, ñu ne dossier ba dañ koo teg fële, kilifaanu ko tere. Kon loola joxuñu gëdd sëriñ si foofu. Buñ joxoon gëdd sëriñ si, Moo dañuy àtte Cheikh Omar Diagne. Waaw, bu fekkente ni àtte boobee buñ ko àtte woon yoon tëj ko, kon Sëñ Babacar buñ ko tëjee ban position ngay taxawee ak nooy waxe? Yàlla rek nga mën a def de, ànduma ci, te su boobaa murid dañ génn ci yow. Ànd naa ci tamit waa kër ñoom Cheikh Omar Diagne dañ génn ci yow. Noppi rek ngay mën a def. Moo tax am na place yoo xam ne boo dee dox ba egg fa, yow li la arrangé rek moo di noppi. Gouvernement bi tëjewuñu Cheikh Omar tarixa. Buñ ko doon tëjee tarixa, dañ koy tëj ca jamono ja nga xamee ne tëj ga àndoon nga ca, ndax àndoon nga ci ne nañu topp dossier Cheikh Omar Diagne ba mu dalee ci kaw murid yi, te buñ ko toppoon tëj ko. Kon jëretul ngay wax ne tëjuñu ko ci tarixa. Buñ ko doon tëj ci tarixa, dañ koy tëj ca ba ko murid ya kalaamee. Waaye dañoo nekk ba am député kalaame ko, ñu dem tëj ko. Loolu kay jërul, ñun ñëpp xam nañ ne tëj ñu ko ngir ay tarixa. Ndax yow xamal nga sa bopp ne ba ñuy teg dossier Cheikh Omar Diagne ca ba ko Xudaamul Xadim kalaamee bañ koo atte, booba dañoo ñàkk respect ak ñàkkal paal ak ñàkkal fayda sëriñ si. Mais bu ñu leen amaloon fayda, kon sa xarit bi bee xittali kay day dugg safara, day dugg keroog kaso ba, te bu duggoon kaso ba musiba am. Boobu sama sëriñ, wax dëgg Yàlla waroon nga ko seetlu. Li may tëjee mooy diw Faal Mbawor nee na ma procureur moo ma ne. Loolu moom même bu ko diw Faal Mbawor waxee itam, yow waru ko waxaat, ndax position bi nii ni ngay waxee gouvernement bi moom li ñu gëm mooy Babacar Mboup mi dafa ñu karabaane suñu diggante ak sëriñ si. Macky Sall sax wax na ko, wax na dañ leen di karabaane seen diggante ak sëriñ si, wax na ko. Waaye fa ma kii féete, ku fa féete woon it te ngay waxee nii, li muy gis mooy dafa ñu karabaane suñu diggante ak sëriñ si. Xam nga picc mun tere jaan, waaye nag mën na ko reeteet, di ko reeteet, di ko reeteet ba nit ñi ñëw rey jaan ja. Dafa mel ni gouvernement bi mooy jaan, yow Cheikh Omar yaay picc. Li nga bëgg ñu def ko ci diine, yow rek mënoo ko, nga woolu ñun ñëpp pour ñu defal la ko. Kon bu ñu àndee bëgg ko def ci suñu biir sëriñ si, Cheikh Omar dafa leen a kersaal, wax dëgg Yàlla dafa leen a kersaal. Te nag it bu yeboo activiste yi sàgga ma ba doyal sama nekku ci, waaye ku dégg lii ma wax da nga xam ne sëriñ si Cheikh Omar dafa leen a kersaal. Ndax yéen da ngeen a ànd, Cheikh Omar di jël otom di la ko jox, di la jox carburant ak chauffeur, def ci alal ji mu am jëpp ngir wër Sénégal ba mu daj. Sëriñ bu nekk ngeen dem fa si mu signé leen ànduma ci góor jigéen buñ ko yoonal. Ba loolu yëpp jeex, moom dalaa njëkkoon a jam paaka ca kanam. Ndax ni mu la jamee paaka ci kanam mooy ba mu dalee ci Touba bañ ci ko kalaame ji, te mu xam ne yow mii ab taaliba murid nga, booba Cheikh Omar daa taxaw jàkkaarloog yow mu xaaxte ni ko tufli la. Man bu doon maag moom booba lañ koy séq mu daal di fa yem, dootu waxati leneen. Bu dee oto bu may jox la dinaa ko bàyyi fi teg Yàlla, bu dee carburant bu may jox la dinaa ko bàyyi fi teg Yàlla, su fekkente ni chauffeur bu may jox la dinaa ko bàyyi fi teg Yàlla. Te dégg naa aji wax ji wax ne da doon yëkkati otoom jox la, defe naa yaa ko wax sa bopp, jox la carburant, jox la chauffeur. Man de li ma gis mooy ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa. Xëy na oto booba ak essence ba ak chauffeur ba mu la joxoon ngay wërëm réew. Ah, la Yàlla xam doy na daal. Sénégal ak leen ndax damaa woor, waaye doy na waar de, doy na waar ba egg ci lool. Sëriñ Fall Mbawar moomu bu fekkente ni loolu da ko yëkkati wax ko ca kaw, ñëpp dégg ko, procureur dégg ko, ñëpp dégg ko, te xam naa ne loola nekkul procureur, mu nekk ab góom. Bu góom booba demee bay bëgg a wér, bu ko xalatiwaat góom bi mooy nga ñëwaat ne Sëñ Fall Mbawar nee na ma procureur moo ko ne.
Système yooyu moom wax dëgg Yàlla war na ngeen ko di rafetal daal. Man daal li ma bëgg mooy li nu bëgg nañ ko bëgg ci ngor, bëgg ko ci yar, bëgg ko ci teggin, bëgg ko ci teey. Waaye nag noo ngi bëgg a yor jikkoy politiciens yi. Politiciens yi bu ñu jàkkaarloog nit bëgg ko fi jële lu bon lu ñu xam danañ ko ko wax, këpp ko ko. Te loolu ñun sattaaman ak laanan ak sababan du jikko jullit. Yéen ay sëriñ ngeen, man mën naa ko ndax man ab awuju laa, tekkuma dara. Waaye yéen ay sëriñ ngeen, ay kilifa ngeen, ay guide spirituel ngeen, yéen yor raayal l'islam di ko défendre. Bu leen xas, bu leen saaga, bu leen rëbb, dee leen nëpp te bañ di liñ ñi, ndax daay gu tàkk bay bëgg a fay nga dem jël sa barigo essence sotti ko ca mu ne jàppitaat. Mooy la Sëñ Fall Mbawar waxoon, te waxoon ne procureur moo ko ne bu dee moo ko wax ci kaw, ndax man dégguma ko ci làmmiñ Sëñ Fall Mbawar. Bu fekkee da ko waxoon ci kaw itam, boo demee procureur demoon na ba di ko fàtte, waaye soo ko luññitewaatee waxaataat ko bii yoon, kon xam nga ne léegi yaa ngi luññitaat affaire yi. Loolu moo tax Macky Sall di la wax ne yow da ngay karabaare digganteem ak sëriñ si. Te bu doon man mii itam danaa la ko wax, nit ki moom dee leen fay daal aw ay di ñaan jàmm. In allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim. Dama ne dëkk buur ak riñaan gaynde ñoo yem ca biir ba ngay fanaan. Bu buur nag du lekk kenn, waaye kasoom la def biiram, su la nee nuus fa la naan kepp tëj. Waaye dëkk buur ak riñaan gaynde ñoo yem. Boo riñaanee gaynde, boo eggee sa bopp lay dàkk ngaan, moom lay yëy, da lay yàpp. Dégg nga, buur itam noonu la mel. Soo ko dëkkee jàkkaarloo ak moom, mu bi kaso bi dugal la ci. Yow moomu dey, bis boo déggee ne nee nañu yow moomu am nga parti, am ab récépissé, da nga dem kaso ba. Dama la ko ba mu leer la nañ, boo dee wooteel Yàlla te Yàlla tax laa jóg, yemal ci Yàlla képp te bañ caa boole leneen. Bëggas mbirim bëggas ñeex munta nekk, te ñiy gàmmoog ñiy raas déem bokkuñu. Wootekat bu fi nekk di woote ci lislaam, di dëbb di sàlliti, di wax lu la neex, gouvernement bi daf lay déglu rek, du la ne deel ñu jullee la, dañuy neen def seen gannaaw yi rek, ñoom it tëgg na pat. Waaye bis buñ la déggee ci terrain politique ba, ñu xam ne ba nga Macky Sall bii léegi moom ba boole nga ko ci sa programme, dañ la naan yóot ne la ci kaso bi ràpp. Buur mën naa muñ lu ne ba mu muñ xëccoog moom nguur ga, ku xëccoog moom nguur ñu sàkkal la pexe. Lii nag defuñu ko ngir lenn, defuñu ko ngir contre Ànd Sàmm Jikko Yi, defuñu ko ngir contre gouvernement. Ñun dañoo bëgg am solution bu àndut ak xuloo ak ab xeex. Nañ leen dem place de l'Obélisque, ñu forcé pour ñu génne Omar Diagne, gën koo dugal ca biir la rek, waaye loolu du ko génne. Ndax su boobaa nag bu Macky Sall jógee ne génne leen Cheikh Omar Diagne, àttekat dañ naan nag Macky Sall ak ñuy fontoo, dañuy def suñu liggéey. Même su fekkente ni nit ki daf laa kalaame te fekk tooñoo ko itam, il faut buur woo la laaj la door laa bàyyi nga dem. Am na nag certains nit yoo xam ne wax dëgg Yàlla boo leen yeddee ba sonn mënoo ci ñoom dara. Buur moom booy wax luy taalam réew te mënta kol sa gémmiñ, da lay dugal ci ab tabax kole ko, ne la sa wax ji dootu génn sa ñeenti miir yii. Su boobaa nit ñi mucc ci saw ay. Waaye xam nga ne loolee ngay wax ca kalaame gañ ko kalaame woon te mu di Seexam Ñaseen, xam nga ne Sëñ Muntaxa Mbàkke murid yi dajaloo dem kalaame ji Ñaseen ne dañ ko yóbbu ci kaso bi, gënul Sëñ Muntaxa. Waaye bañ koy def it nag dañoo dem ba egg nag ci sëñ bi lii, boo nu ko waxee dañ koy def, boo nu ko waxul dañ koy def.
Ndax am na yoo xam ne mi ngi mel ni nga taaj nit ci pénc di ko saaga ndey, ndey ji naan ko muñal, bu mu lay dóor du ko tey, ndax am nga ndey te saaga woo ko. Dafa am yoo xam ne yii nañ leen ci ànd ak tey te ñu woote jàmm. Amoon nañ fi problème ba ay gone dee ci. Nañ leen woote jàmm, nañ leen woote jàmm, nañ leen woote jàmm, nañ leen woote jàmm, nañ leen woote jàmm lillahi wa rasulihi. Man de wóor na ma wér ma ne sëriñ si bu ñu yëkkatee seen kàddu jàkkaarloo Macky Sall ne ko dañ lay ñaan ci Omar Diagne nangam ak nangam, Macky da leen di xool ci ay bët ne yéen ñii seen bi war nañ ko seet. Bëkk démb lañ leen fi wax ne da ngeen di blanchiment d'argent, da ngeen di trafic de drogue. Billahi lasi la ilaha illa huwa. Loolu man mii su ma ko waxoon nit ñi di tëb di dal. Bu ma Macky Sall jekkoo dana ma taaj fenn ne ma neel muut fii, boo wax doo taal réew mi, doo fi dib ker. Am na yoo xam ne soo ko dee wax ci am réew taal ko la. Waaw, lu waaye wax ñu nëbb la jant bi nag, soo génnee ba gisaat jant bi da nga ko bañ, dootoo ko wax. Nañu am maîtrise ci suñu wax ji, nañu am maîtrise ci suñu wax ji, nañu am maîtrise ci suñu wax ji. Soo àndeek sa waay muy wax nag sa dul noona, nga def délégation dem waxtaan ak moom, mu ne la li may wax boobu ma ko tey, boobu ma ko ëllëg. Nga dellu def dem délégation dem waxtaan ak moom, mu ne li may wax tey du ma ko ba tey, du ma ko ba ëllëg. Ba mujj mu ne la li gën a gàtt mooy bëgguma laa empêcher, bëgguma laa seen ak sa liggéey, te sama décision li ma gëm du ma ko bàyyi. Kon mbooloo ma bokk na yow dama ci génn, génn bàyyi la ca mbooloo ma. Gis nga, aleykum bil jamaa innama yakulu zibu min al ghanami al qasiya. Yeneen bi lu mu wax dëgg la, ànd leen ca mbooloo ma, ànd leen ca mbooloo ma. Gis nga till bu lekkee béy dafa ànd moom dong. Gis nga Cheikh Omar Diagne génn na ci ànd sàmm jikko yi, wax dara jàpp nañ ko. Yow mi di coordinateur bi, lu nekk yaa ngi koy wax, gouvernement bi nii, gouvernement bi naa, sëriñ si nii, sëriñ si naa. Ni la sëriñ si déggal ànd ak yow, nun nu topp la, moo la may ngay wax loolu. Waaye bis boo démission ànd sàmm jikko yi ne xeexatuma ko, dem taxaw fee, duñ la jàpp de. Waaye loo njëkk a wax ñu jàpp la, ndax dañ la naan kaay nag ñi li mbo buur moom mbooloo dong la ragal. Seet yaa ngi ci biir mbooloo muy dëbbi sàllis dalay bàyyi, waaye xëy bis boo génnee mbooloo ma dalay def ni béy mu génn ci gétt bàyyi fa sàmm ba. Aleykum bil jamaa innama yakulu dibu min al ghanami alqaasiya. Yan Yàlla tënk ci tënk ci sellal.